Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gis nga sosal as gor ni mu méttee, gis nga tuumaal nit ku baax ni mu méttee. Tey ci plateau télé yi, gis nga coono bi nga daj. Toutes les positions sont bonnes pour nga setal sa der. Wuññeeku nga, futteeku nga, luqaatu nga, lu ne def nga ko, parce que nee nga da nga bëgg a setal sa der, parce que dañ laa sosal. War na laa jàngal lu bari ci sa aduna pour booy yëkkati waa tuuma di ko teg ci as gor, parce que ku ne yaay nga, ku ne baay nga, ku ne responsable nga, ñëpp a am famille. Jàng ci lu baree bari. Démb saaga nañu ma nday man bi ma lay jéem a yow wax naan nañu def nànk ci audio yi ak vidéo yi, parce que leeragul. Mais man jàpp naa ne ñi may saaga duñu waa Pastef, duñu ay gune Sonko, parce que Ousmane Sonko mu sell mi, képp ku ànd ak moom, Ousmane Sonko moo xam ne buy dox du siggi xool nit ndeg respect, day sëgg tey dal. Man jàpp naa ne boobu leader, képp ku ànd ak moom doo wax nit lu ñaaw. Mais dafa am ñuy ñëw di mbuboo Ousmane Sonko, nekk ci réseau yi, man pour saaga Fatoumata Ndiaye.